Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Di leen wax ni muñ, resserrer les rangs, bu ñu bàyyi dara, bu ñu kenn déstabiliser, bu leen kenn détourner de l'essentiel. Gis nga, gémmiñ di coob morom ba tey, làmmiñ di coob morom ba tey ñamaru. Gis nga ñii nii, ñaar ñett yi di fen ak duula ka dajale ka di wax di n'importe quoi di sos, ñooñu seen ndey baaxut. Yéen am leen fulla, Sénégal moo leen ñor, taxaw leen pour Sénégal, xeexal leen Sénégal. Bu leen kenn déstabiliser, bu leen kenn détourner. Xam nga lan nga war a jàpp seen biir? Kii fen nii gënu la ndey, gënu la bàyyi. Kii duul nii di dajale ko di wut intérêt, gënu la ndey, gënu la bàyyi. Dama ne yokk leen fulla, yokk leen fayda ci li ngeen nekk. Ousmane Sonko lañ wax, Ousmane Sonko bii nañ ci nekk, taxaw ci, gës nekk ci, farlu ci, bu ñu kenn détourner de l'essentiel, focus ci lu ñu nekk. Dama ne kenn ndeyam gënul sa ndey ba mu mun a jur ab nit mu taxaw fële di duuli duula ma ko dajale, bugg la ñëw corrompre wala bugg la yóbbaale. Loolu lank leen ko, bu leen ko nangul kenn, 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 kenn. Man de dama gëm ni sama yaay, benn yaay gënu ko. Moo tax amul benn doomu aadama bu may mën a détourner, benn doomu aadama bu ma mën a transformer, benn doomu aadama bu ma mën a maanaam jaxase. Loolu amul, parce que dama respecté sama yaay, xam ne sama ndey kenn gënu ko. Donc benn ndey du fi jur doom mu gën ma, du ma ko nangu. Ba may jéem a manipuler, manipulateurs yi fees nañ fi dell, ay fenkat lañ na, dañuy encaisser, toog ci internet bi, ñu yabal leen, ñuy duula ko dajale. Bu ñu leen waxee xeex leen, duñu xeex, génn leen, duñu génn. Ñooñu nag foog ni ñoo leen gën ndey bay dugg di infiltrer, di wax ak gënuñu leen ndey de. Bu leen nangu kenn ku leen gën ndey, maa leen ko ñaan. Gënuma leen ndey, gënuma leen ndey, gënuma leen a baax. Dégg ngeen sama gars yi, gënuma leen baax. Bu leen nangu kenn ku leen gën ndey. Bu leen nangu benn biddo xaram bu jóge fële di leen jéem a manipuler wala di leen jéem a détourner de l'essentiel wala di leen jéem a fen. Lànk leen loolu. Macky Sall gënu leen ndey, Macky Sall gënu leen ndey. Benn doomu xaram bu ñuy yebal, fay ko xaalis, mu dugg ci internet yi di duula ko dajale, gënu leen ndey. Donc loolu na ngeen ko lànk, na ngeen ko bañ. Ku ci respecté sa àqu njureel waroo mën a nangu sax ab doomu xaram bu jóge fee, xamoo ko ci ndey wala ci baay, ci benn commentaire mu bugg laa corrompre wala mu bugg laa nax wala mu bugg laa détourner wala mu bugg laa foowee. Loolu ñàkk respecté sa ndey la. Da ngay fonk sa ndey, xam ni kenn gënu la, bul nangu kenn gën la. Ñun ñëpp on est des anciens spermatozoïdes, futurs cadavres. Bul jël sa xel joxe ko ñu koy tëddee, bul jël sa xel joxe ko ñu koy foowee. Internet bi bëri na manipulation, bëri nay fen, bëri na ñu ñu yebal, bëri na ñu ñu yónni, bëri ñu ñu encaissé. Loolu lépp mi ngi fi. Donc am ànd leen ak seen yaqin, ànd leen ak seen bëgg-bëgg, ànd leen ak seen vision, ànd leen ak seen i principe. Dëgër leen, bu leen doon i caga, bu leen doon ay oyof sër ba ay doomi xaraam yi tekkiwul dara ñëw di leen détourner de l'essentiel. Combat bii ñi ngi ci, dañ cee ñàkk lu bëri, tardé ci, yàqule ci lu bare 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 bare, lu bare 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 bare. Donc loolu fu ñu toll nii dañ ciy war a continuer. Bu nit yi génnee ànd ak ñun ci xeex bi, ñu dem ci. Bu ñu fa bàyyee, ñun dañuy continuer, parce que combat bi combat de souveraineté nationale la, combat de libération du peuple sénégalais la, donc combat de principe la. Ku ñëw ànd ak ñun ñu dem, ku àndul ak ñun ñu bàyyi la fa, dañuy continuer. Mais allah kulli aal, ndam li dinañ ko jël. Ndam lii, combat de souveraineté nationale bii, 2024 dinañ ko jël. Combat de libération du peuple sénégalais dinañ ko am. Yàlla lañ ci àndal, Yàlla, te dinañ ko gagner allah kulli aal, contre vents et marées, contre lépp wax ju ñaaw ak fen ak sos ak rambaaj. Loolu du ñu arrêté. Combat bi dañ ci dem ak xatar, dem ci xël, dem ci doole, dem ci résistance, dem ci bëgg-bëgg. Kenn mënuñu détourner, kenn. Barke alxuraan, 2024 bii dañ koy toog te dinañ libérer ce pays là. Souveraineté nationale dina am, libération du peuple sénégalais dina am, te dinañ teg réew mi ci yoon. Ak népp lu ñu mën a def ba jël réew mi, dinañ ko jël, dinañ ko jël te dinañ ko defaraat, dinañ ko teg ci yoon. Donc daal li may wax sénégalais yi moom mooy fii waxtu pleurnicher jotut, du jooy, du jooytu, du jooy, du jooytu. Bu Macky Sall arrière élection yii, peuple bi génnuñu, xeexuñu, loolu garaawul, du tere dinañ wut ñun beneen plan bu ñuy def pour mun a wiiri wiiri duggaat ci biir, continuer la ñuy def. Affaire bi loolu kese la, nangu wala bañ la. Ku sañ ta nangu Sañ a bañ. Bu fekkee li ñu def nii nangu nga, bañoo, bañoo. Donc loolu laay woo ci Sénégalais. Man lu may woo, fas yéene libérer suñu bopp ci nii wala ci nee, ci nii wala ci nee. Léegi nag man Sénégalais yi dama leen respecté. Sénégalais yi laa wax, Sénégalais yi, mu doom kutu mbaasaani. Sénégalais dama leen respecté. Sénégalais bu jógut, Sénégalais bu jógut xeex, duma la forcer. Moomu ma la, juruma la, joxuma la dépense, joxuma la ceeb. Neex na trop. Xool leen ñu bëri ñu nekk ci internet bi, ñu nekk ci internet bi ñu ci bari, boo xoolee kaaw ba lañ nekk naan gars yi génne leen, gars yi génn ñu, ñuy saaga sax Sénégalais yi. Mais kooku ban respect la? Mais moo war a génn, génnut, mais da nga ko moom, joxoo ko ceeb, joxoo ko dugub, toog fu nga toog nekk ca kaaw ba, kenn jàpp la, nga toog rek di forcer nit yi. Dafa yomb te 90% yi ñoom la, ca kaaw ba lañ toog di yeewu, di liggéey, di fayeeku, toog fu nooy, yor seeni jabar, yor seeni jeeg, toog seen fuñ toog naan gars yi génn leen, te xamuñu ñoom Sénégalais yi nekk fële lu tax génnuñu, jéemuñu ko liggéey ba di leen saaga. Mais kooku reewande la, kooku du cër. Nit ki da nga koy jox cër, mais toog fu nga nekk ci kaaw bi di forcer Sénégalais, di accélérer Sénégalais, ah génn leen. Dama ne loolu il faut l'arrêter. Bu la tollee foofu, dugal avion ñëw, kenn terewu la ko, dugal avion ñëw. Léegi-léegi maa ngi woo benn nit boo xam ni États-Unis la nekkoon, moo dàqoon wax génn leen. Dama ko woo léegi laaj ko, mi ngi vidéo laa ko woo, mi ngi toog salon, xale bu xees pecc toog wetam, ñu def gang yi teg ataaya. Ma ne ko: "Waa booy, looy def mbedd mi?" Mu ne ma: "Non, kenn génnut, kenn génnut, lu tax may génn?" Te pourtant moo dàqoon wax génn leen, mi ngi Sénégal jamono ji, génnut. Vidéo laa ko woo direct, barke alxuraan, vidéo direct, mi ngi toog ak jeegam ca Sénégal te dëkk États-Unis, dem fa, génnut de. Ba ma ko waxee def na ma Sénégal kenn génnut. Donc damay expliquer léegi nag man loolu kaawmaan yi ñoo war a bàyyi loolu. Kaawmaan yi ñoo war a bàyyi toog fële naan gars yi génn leen, génn leen, génn leen. Bu leen jar, bu leen tollee foofu ngeen génn, bu leen tollee foofu ngeen génn, bu leen tollee foofu, kenn terewu leen ko, génn leen. Kon gars yi, comme ni ma leen ko waxee, li fi des bareetul. Incha Allah Ousmane mu sell mi, Ousmane ci xel mi, Ousmane ci xalaat bi, dina yëg na lépp lu xew, dina ci waxtaan moom Ousmane Sonko. Incha Allah dina ci waxtaan ak les ayants droit, dina ci waxtaan ak ay nit te dina revenir ci yéen. Voilà, incha Allah. Voilà, Ousmane dina revenir ak ay principe, dina revenir ak stratégie, dina revenir incha Allah. Donc di wax bépp patriote, bul décourager, bul bàyyi, bul daw, bul noppi, bul gàddaay. Incha Allah du yàgg dara, Ousmane dina leen revenir ak ay wax ak ay stratégie ak lépp bu soobee Yàlla. Loolu daal laa leen wax. Voilà. Kon nag sama gars yi, ñu def noonu, di bëggee ñëpp, di sant ñëpp, di màggal ñëpp, di ndamoo leen wax ni daal restons forts et on continue ce combat, les gars. On continue ce combat, on continue ce combat, on continue ce combat, les gars, on continue ce combat contre vents et marées. On continue ce combat. Moi, je suis fier de mon combat, je suis très fier de mon combat, je suis fier de mon combat. Barke alxuraan, fierté totale. Devant Ousmane Sonko damay siggi ne xujj xool ko, devant qui que ce soit damay xujj xool ko. Je suis fier de mon combat, un combat boo xam ni arrache laa ko xeexee depuis bu ma ko tàmbalee, xaaruma ci kenn, nekk ci, dugg ci, jëmm ci, jox soobu ci à 100%. Je suis fier de mon combat et kenn, même Ousmane Sonko bu taxawee du ma sigg, du ma damay siggi ci kanamam, du ma rus ci kanamam. Même bu taxawoon damay siggi ci kanamam. Bu ne woon A ma ne bee, amul fu mu xeex fu ma xeexut, amul lu mu jaayante lu ma jaayantewul, amul lu mu joxe lu ma joxewul. Man ñooñu laa nawla woo. Man je suis dans mon combat et fier de mon combat. Je suis très fier de moi et fier de mes parents ñu jur doom joo xam ni un résistant, un vrai résistant qui a toujours résisté.
Koo xam ni boobu ba léegi mi ngi taxaw, musuñu ko corrompre, kenn musul lekk dërëmu kenn, kenn musul taxaw ne jox naa ko, kenn musul fu mu taxaw. Principe yooyu la taxaw ba léegi ba suñ jonn Yàlla tey. Loolu yombul Sénégal. Sénégal corruption ak a gaaw, corrompu yi comme tulleeg male. Je suis fier de moi, très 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 fier de moi. Wallahi al azim, bu démb doon tey laa la wax, ma ne Yàlla defaraatal ko mel ni man. Yàlla naa am doom yu mel ni man, ay doom yu gëm seen combat, ay doom yu ñafe, ñu mun a dëggu, ay doom yoo xam ne kenn du leen jaay, kenn du leen jënd, ñuy taxaw ci àll su soxlaay baadoolo yi, di xeexal baadoolo yi kese. Je suis fier de moi, très fier de moi. Bu ma deewoon tey jii, àjjana laa jëm, kenn mënu ma arrêter. Je suis très fier de moi. Au moment où ñu bëri dañoo daw bu muy metti, ñu bëri làqatu, ñu ci bëri xamuñu leen ci xeex bi, musuñoo ñemewuñ sax génne toog def live. Je suis très fier de moi. Et je muy tëgg sama dënn di ko dóor ne je suis fier de moi. En 2024, j'ai été l'un des plus grands résistants contre le gouvernement, l'un des plus grands résistants contre le système néocolonial. Je suis fier de moi, très très fier de moi. Te Yàlla na ma Yàlla bàyyi ci yoon bi ma nekk, Yàlla na ma Yàlla aar, musal ma, muccal ma ci dëmm yi, naafeq yi, seytaane yi. Yàlla na ma Yàlla, yoon gi ma nekk, Yàlla na ko Yàlla di gën di leeral ca kaw ca kanam. Du ma reculer, du ma arrière. Bu desoon lu dul benn nit, man damay taxaw. Da Yàlla dimbale na ma, dara fëquma, dara fëquma. Nit bu am idéologie laa, bu am concept, bu am buy fight te Yàlla tax, dara fëquma. Tey bu amoon ñu bëri ñu toogoon ci sama kanam, ñuy toog, affaire bi neexoon na de. Tey bu amoon taxawaay bi ma taxaw, Yàlla may ma ko. Am na ñoo xam ne bu ñu fi nekkoon, jaay nañ seen ngor bu yàgg, jaay nañ seen ngor bu yàgg. L'un des plus grands résistants, man di yëngal jamono. Te xoolal, ba léegi maa ngi résister, ba léegi li ma doon wax démb laay wax tey. Doo dégg àdduna nit bu jóg taxaw ne Mollah mi corrompu la, fii lañ ko jëndee, fii lañ ko nangamee, comme nu ñu def juge yi. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla de. Barke Alxuraan, Ousmane Sonko dey dina wër àdduna ba mu daj pour am ku mel ni Mollah, ku dëggu ni moom. Macha Allah, dégg naa même bu may xool ak fierté la may xoolee, barke Alxuraan, ak fierté. Kilifa doomu ndeyam la, xaritam la, dëgg xàq bi xàqan. Kilifa saa yu demoon seeti Ousmane Sonko, da ko daf may laajte ne ko: "Ana Mollah? Tey suñu waa ji." Loolu la koy wax: "Ñancu, ana suñu waa ji? Tey suñu waa ji." Barke Alxuraan, kooku Ousmane Sonko. Ma toog, kilifa toog, mu ne ma: "Boy, sois fier de toi." Barke Alxuraan, Ousmane buy wax say wax sax, buy wax say tur sax, da ngay sentir mbégte bu muy am ci yow. Moom da nga ko jaaxal yow. Toog nañ fu ñu toog nii, ma génne photo bu yàgg man ak yow ak yi bu nga taxawee nii sol karaw gi, mu ne ma jox ko Ousmane. Ousmane jël sama portable, xool, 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 ne: "Cey suñu waa ji." Kilifa, maa ngi wax turam fii, kilifa kër gi ne Ousmane tee ko ak ne: "Cey suñu waa ji." Kon moo nekk nii. Ma kilifa ne ko: "Waa, mi ngi nii kay." Mu ne: "Cey suñu waa ji." Kon man, je suis fier de moi. Dama xeex, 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 xeex ba Ousmane Sonko xam ma. Ci xeex bi la ma xamee. Xeex, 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 xeex ba génn ko fu sori. Xeex, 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 fekk ko fu mu lëndëm këris, ñëpp naan ay Ousmane moo def, moo deful, ma loqati ko fa génne. Dóor affaire Adji Sarr ba mu leer naññ, setal ko ba mu set wecc. Man mii la, du keneen, man mii la. Maa fekk Ousmane ci lëndëm, ñu koy jiñ viol, ñii naan moom la, ñii naan du moom, ñii di werantee ko wacca wariñ rek, fii la xar mi jaar. Ma ne ko ragaj génn ci lëndëm, indi ko, defal opération bu dëmm, leeral affaire Adji Sarr ba mu leer naññ, set ko ba mu sangu. Gars yi doog koo bëgg, ñu bëri doog a ñëw: "Ah, kon lii la, dañ ko tooñ, dañ ko tooñ." Man la. Je suis fier de moi, je suis très fier de moi. Barke Alxuraan, mbégte bi ma am ci sama bopp, bu koy gars yi xamoon. Maa ngi sant Yàlla nag, mais je suis super fier de moi et Ousmane est fier de moi. Au fin fond de lui, il est très fier de moi. Barke Alxuraan, maa ngi sant Yàlla nag. Yàlla bu ko neexoon def ma ab traître, bu ko neexoon def ma ab jaam, bu ko neexoon def ma ñu àndoon ak ñun di xeex, ñoom ñëpp dem jaayu. Ani Kaliphone daa jaayu, da doon défendre Sonko. Tey mi ngi lu mu nekkul Ousmane Sonko amul. Ana Mati Trois Pommes, ñoo newoon ci xeex ba, daa dem jaayu. Ana Fouta Tampi, moo newoon ca xeex ba, daa dem jaayu. Ana, ana, ana gi du jeex. Ana ndaw soosu noonu, Hélène Gaye, moo newoon ak ñun, daa dem jaayu. Ana daa dem jaayu, daa dem jaayu. Ana Mollah, mi ngi fa fu mu newoon ba léegi day, ma nga fu mu newoon ba léegi day. Rang dang fang dëgg xàq biir xàq, ma ngi nii day, ma nga day, ma nga ca de, ma nga ca de, ma nga fu mu newoon day, ma nga fu mu newoon day, ma nga fa de.
Kooku, je suis fier de moi. Barke Alxuraan, je suis fier de moi et j'accompagnerai Ousmane Sonko jusqu'à sa tombe, bien jusqu'à ma tombe. Barke Alxuraan, je défendrai Ousmane Sonko jusqu'à la fin de mes jours. Jusqu'à la fin de mes jours, je défendrai Ousmane Sonko. Et dinaa taxaw, lépp lu bëgg a dal ci kawam, dinaa taxaw, dinaa dal sa kaw lépp. Je suis fier de moi. Musuma taxaw di défendre sama papa, musuma taxaw fii di défendre sama yaay. Ki may défendre bokkuñu ndey, bokkuñu baay, du sama papa. Kan la? Ousmane Sonko. Lu ma defal dara, lu ma may dara, dafa fekk sama juddu? Déedéet. Dafa ma am lu mu dépense ci sama ngénte? Déedéet. Kon tey bu ma toogoon fii di défendre sama papa, ñu ne waaw, ni waaye sama yaay, déedéet. Ñi ma jox lekk, yar ma ba ma day nii, défendre ma leen. Ma défendre koo xam bokk ma ak moom dara, parce que damaa gis ni kii, man ak moom dañoo bokk ay principe, bokk idéologie, bokk bëgg-bëgg. Ma bëgg sama réew, mu bëggale ma ko, ma jàpp ko. Et je défendrai Ousmane Sonko, kenn mënu ko arrêter. Tous ba dee, man ak Ousmane Sonko bi maa ko yanu tungoom ko ba biir palais. Loolu ku mu naqari di nga jógee ne dinañ ko tingoom ak suñuy xel, ak suñuy xalaat, ak suñu force, ak suñuy moyen, ak suñu alal, ba mu dugg ci palais ba toog. Ñu libérer Sénégal, libérer peuple sénégalais, indiwaat souveraineté nationale bi, delloo ñi àq ak yelleef ñi ñu tooñ, ñi ñu rey. Je serai là, je vous le dis. Dem leen, di ngeen ma fi fekk. Ñëw leen, di ngeen ma fi fekk. Loolu moom man maa leen ko assuré. Tant que Ousmane Sonko n'a pas abdiqué, du ma abdiqué. Tant que mi ngi fi, dina ma gis. Loolu waxoon naa ko ko démb, wax ko barki démb. Nee naa tant que Ousmane Sonko mi ngi fi, dina ma gis. Tànk tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, man ak moom ba biir palais. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, man ak Ousmane Sonko ba biir palais. Loolu bu ma ko deful rek, xool man sama mission faussé naa ko. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, xooluma kenn, lijjantiwuma kenn, man ak Ousmane Sonko ba biir palais, ba biir palais. Te incha Allah Yàlla dinañu ko may, incha Allah Yàlla dinañu ko may bu soobee Yàlla. Di woo ñëpp nag, ngeen bañ a bàyyi, ngeen jàpp taxaw ne fii dara jeexu ko fi. Xam nga Phoenix da nga koy rey, mu rëde, mu ñëwaat de ses cendres. Ñun ay phénix lañ. Da ngay dem ba foog ni rey nga ñu, ñu fëlaat, parce que ñun ñooy acteur film bi, ñun ñooy acteur film bi. Loo ñu def di nga ñu gisaat. Boo demee toog gisaat, du ñu bàyyi mukk. Kon di leen woo ngeen ñëw jàpp ci combat bi, te xam ni combat bi jeexul, bu kenn bàyyi. Di woo suñu sœurs yi nga xam ni ndeysaan seen yaram dafa gaaw a daw wala dañoo gaaw a découragé, bu leen découragé, fi dara jeexu fi, dara jeexu fi. Di leen woo encore ngeen taxaw ci persévérance, ci dignité, encore dignité, surtout dignité. Dignité moo manqué Sénégal, dignité dafa manqué Sénégal. Soyez digne les gars. Mu metti, soyez digne. Mu naqari, soyez digne, soyez digne. Dignité dafa neex, dignité dafa neex, dignité dara dàqu ko. Barke Alxuraan, dara dàqu ko. Di siggi rek di dem, dara dàqu ko. Soyez digne ngir Yàlla. Bu leen dara jaral jaay seen ngor, bu leen dara jaral fen, bu leen dara jaral trahison. Je vous le demande. Nañ jiital suñu nation, nañ jiital suñu intérêt yi réew. Lillahi wa rasuli, les gars, maa ngi leen koy ñaan. Bu leen découragé, bu leen bàyyi. Ñun ak Macky Sall ba mu jël caabi palais bi jox ñu ko, ñu dugg toog. Ñun ak Macky Sall ba mu jël caabi palais bi jox ñu ko, ñu dugg toog. Donc bu kenn bàyyi. Di woo résistant yi daal, résistant yi, résistant, parce que Yàlla daf ne il est avec les forts, Dieu est avec les forts. Inna Allaha ma'a sabirina. Yàlla nee na man maa ngi aji muñ ñi. Aji muñ yi mooy muñkat yi, mooy ñoo xam dama leen teg natt, ñu koy muñ, di résister, di continuer, di dem. Nee na ñooñu dama leen di gis fekk ji bañ ba dee. Loolu mooy dëgg. Di woo bépp bañkat ne leen dara jeexagu fi. Wallahi palais bii Macky dina ko génne teg ko ci loxoy Sonko, incha Allah, ci jàmm ak salaam, bu soobee Yàlla. Dara jeexagu fi. Donc on continue ce combat. Ñëpp ñu bëgg pour souveraineté nationale bi nañ taxaw.
Ne leen on continue ce combat, dara jeexul. Macky Sall gañewul tus, moomu tus, day dem yoonam. Caabi palais bii lay wër kum ko jox, te caabi bi ci ñun lay mujjee. Loolu daal laa leen di wax. Persévérance, dignité, surtout dignité. Man ci lépp dignité laay wax. Dignité, wéet gore, wéttalu ko gore. Alal neex na, mais du dara. Ñu jox la, corrompre la, jox la xaalis, ngay wax lu dul dëgg. Xanaa ragaloo Yàlla? Kenn musul dee yóbbaale alal ci bàmmeelam. Xanaa ragaloo Yàlla? Lu fi jar jaay sa ngor ndax alal? Xanaa ragaloo Yàlla? Kan ana Jiili Mbay dafa yóbbaale alal ci bàmmeelam? Déedéet. Ana Njuga Kebe dafa yóbbaale alal ci bàmmeelam? Combat ba caabi palais bi tegu ci loxoy Ousmane Sonko. Dignité, endurance, persévérance. Dignité, endurance, persévérance. On lâche pas, on lâche pas les gars, on lâche pas, on lâche pas, on lâche pas, on lâche pas l'affaire. On va pas nous la faire, on lâche pas les gars. On continue ce combat et on gagnera. Maa leen wax ni palais bi, caabi bi, Macky Sall dina ko yëkkati teg ko ci loxoy Ousmane Sonko. Dina ko yëkkati teg ko ci loxoy Ousmane Sonko. Incha Allah, le cinquième président de la République du Sénégal sera Ousmane Sonko. Le cinquième président de la République du Sénégal sera Ousmane Sonko. Incha Allah. Nous, on baisse pas les bras, hein. Non, tey lañ ko gën a gëm, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a fonk. Barke Alxuraan, le cinquième président de la République du Sénégal sera Ousmane Sonko. Sonko cinquième président. Lii lépp Yàllaa ko def nag, moom képp la. Lii lépp jaxase bii, jaxase menancé panancé bii nii, ñi dem ba war a dugg ay élection rek, Yàlla ne tar affaire bi jaxasoo, gars yi ñëw taxawaat ne nañ ko redéfinir na. Ay waay, ca Yàlla buy defar day mel ni luy yàq. Yàlla du nit, Yàlla du nit. Dañuy def seen plan, Yàlla ñëw def. Man dama gëm ni dinañ gagner, incha Allah. Dama ko gëm. On n'a pas perdu jamais, jegewuñ ko sax. Dama gëm ni ñooy gagner. Dama gëm ni Sonko mooy cinquième président. Dama gëm ni lii am nii yëpp sax, lii mbirum suñu borom la. Quand et comment nag, on y arrive, incha Allah. Quand et comment, doucement, du fii lañ koy waxee. Nee naa leen wóolu nit doo ko wóolu du ko fa xastal. Chaque jour ma wax leen ko, gars yi. Combattant laa rek, mais dernière décision yi yoruma ko, Sonko moo ko yor. Nee naa la ay magu Pastef nee nañ dinañ dem rapporter Ousmane li am lépp. Ousmane dina leen wax, dina am lu mu teg ci seen loxo, dinañ ñëw wax leen. Loolu laa tàmbalee fii ndànk rek. Quand et comment, loolu gëm leen Ousmane Sonko. Gars yi, Ousmane Sonko Yàlla da ko may de. Barke Alxuraan, nit mënu ko, waru ko jiital di ko fa xastal. Gars yi, déglu leen Ousmane Sonko, lillahi wa rasuli, ñu ngi leen koy ñaanaat. Déglu leen Ousmane Sonko doucement. Li am nii amul farax farax, amul nangam. Gars yi nee nañ dinañ dem ci Ousmane, toog ak Ousmane, dina wax ak ñoom, am na lu muy jox ci ñoom, dénk leen, jox leen, te dina ñëw jox leen, dina ñëw jox leen, incha Allah. Mooy dernier rempart, mooy mujjee te mooy dëggu. Lu mujj gën a yéeme, saa yu ñëwee mooy mujjee ñëw, mooy mujj, mooy wax loo xam ni ñëpp jàpp seen gémmiñ. Kon fu ne nii amul désespéré, amul dara. Toog leen xaar Ousmane, toog leen xaar Ousmane. Dina fël ak yéen foo xam ne yéen sax foogeewu leen ko. Quand et comment, Ousmane dina leen ci wax. Nit nag doo ko jiital di ko faxastal, te boo ko jiitalee yaakaar ko, da nga koy wóolu. Yaakaar ak wóolu bokkuñu. Boo ko yaakaaree da nga koy wóolu. Man Ousmane Sonko wóolu naa ko, yaakaar naa ko, te gëm naa ko tamit, te xam naa ko Yàlla may la. C'est le maître du jeu. Duma ko jiital di ko faxastal. Am naa droit en tant que Sénégalais ne ah, bu ma sañoon balaa ñoo wax waxu dialogue inclusif na indi ay point nangam nangam, joxe sama idée kese. Loolu sama idée la, mais du lu Ousmane di def de. Ousmane dina def li gën, dina def li gën. Mais man aw ma sañ-sañ comme nu ko nit yi di defee, Ousmane du dialoguer, Ousmane day dialoguer. Non, loolu du cër, parce que Ousmane jiwu la loolu. Du yow yaa war a wax Ousmane day dialoguer du dialoguer. Sincèrement, da nga koy jiital, jox ko sa bopp, mais mënoo ko jiital di ko tor, di ko jéem a di ko mel ni ku koy agressé. Ousmane bu dee dialoguer wala du dialoguer, du yow yaa koy choisir.
Ah, nit ki du la may lépp nga jël lépp, mais am na ñoo xam ne man dama yaakaar ne dañoo am problème quoi. Ousmane di magum jëmm nga jiital ko, bëgg a mel ni papam. Non, du dialogue. Yow lu sa yoon, da nga ko jiital wala da nga ko jiital pare di ko imposer? Mais mënoo ko jiital di ko imposer, déglu ko moom. Ab kilifa la, yaa ko kilifa woo mu kilifa. Donc da nga koy jox lenge yi, mënoo ko jox lenge yi di ko imposer li mu war a def. Yan mooy yar? Mooy jox Ousmane Sonko sa kàddu, jox ko sa yaakaar, sa yéene, après ne ko: "Ah Ousmane, maa ngi lay déglu." Mais di ko njëkkantu mel ni ku xam ni mel ni ko yor sab doom quoi, wala ñu ko waaye du dialogue, amul dialogue bu mu dialogue. Mais loolu du cër, loolu du cër. Moo tax am na patriote yoo xam dañoo war a dem yaru ji, dañoo war a dem jàng les principes du patriotisme, amuñu ko. Dañoo war a dem def jàng les principes du patriotisme. Duñ sax ay, ñooñu sax duñu ay patriote. Des fois damay jéggalu sax, mais des fois dañuy tooñ patriote yi, mais ñooñu duñ sax ay patriote, duñ sax patriote, duñ sax patriote. Parce que ñàkk doon patriote moom yomb na xam. Xam nga boo toogee ñëw ci internet ñi def live, nga toog toute la journée xeexoo, nga toogee non Mollah ñu waaye ñu bàyyi live bi, ci xeex la ñu nekk. Yow yaa ngi ci live bi de, di seetaan live bi, génnoo xeexoo suba ba léegi. Nga ne non Mollah nañ bàyyi live bi, ci xeex la ñu nekk. Xam nga kooku du patriote. Kooku bu la waxee patriote la, yow sax boo ko defee patriote parce que dafa dugal photo Ousmane Sonko, da ngaa yeb patriotisme rek. Mais kooku ab fenkat 100% la, du patriote. Nekk ci live di déglu live, toog ci live di commenter live ne nañ bàyyi live yi, nañ bàyyi live, nañ bàyyi live, ci combat lañ ne, ci suba ba léegi xeexoo, nga nekk ci live di seetaan ba commenter. Non, kooku du patriote. C'est que gars yi dañ leen a nax, dañuy jël benn photo Sonko dugal rek ñu ne kii patriote la. Gars yi xamuñu sax luy patriotisme, jegewuñu patriotisme, fenkat lañ, soskat, rambaaj, jaxase, lu ñu comprendre saaga ca kese. Moo tax patriotisme, oh, patriotisme rafle na Sénégal. Patriotisme moo boobu ako sonn. Oh, dof bu ñëw ne moom la, golo gu ñëw ne moom la, fenkat bu ñëw ne moom la, naafeq bu ñëw ne moom la. Barke alxuraan ca patriotisme. Xam naa ni buñ ko waree fay impôt, dina am ay milliards. Sénégal lay jëlee ay milliards. Mooy moo buñ gën a toroxal Sénégal, patriotisme. Moo buñ gën a toroxal Sénégal mooy patriotisme quoi. Kii patriote la ci Yàlla. Waa ji di saw ci mbedd patriote la, di day ci mbedd patriote la, di fen fu mu toog fen patriote la, di sosalaate patriote la, di duulalaate patriote la, di wax lu dul dëgg ci moom patriote la. Parce que lan? Photo Ousmane Sonko la def, ñu ne patriote la. Mooy patriotisme daal rafle na Sénégal. Patriotisme daal toroxal nañ ko Sénégal. Ba jour bu Sénégalais jëlee moo boobu lañ ko yàq. Yàq nañ ko yaxeet, dañ ko dénaturaliser complètement, complètement. Billaahi, dañ ko yàq complètement. Kon gars yi ñu ngi ñëw dem. Waa ji nee na Macky de dee bu ñaaw lay dee. Ah, boo de xanaa Yàlla nga. Man daal gars yi jaaxal lañ ma daal. DJ, DJ, kañ nga doon Yàlla yow tamit? Yow dañ laa woon ni Macky Sall dina dee dee bu ñaaw. Man nag am na yoo xam moom mënuma cee dugg. DJ, Macky Sall moom du ma Yàlla moom, xaw ma ban dee lay dee, waaye moom man mënuma ko imaginer nag. Man sax sama dee xaw ma ko, waxuma laa di xam Macky Sall dee am. Ah, loolu moom mënuma ko imaginer nag vraiment. DJ tamit, ah DJ, xëy na nga xam lu ñu xamut. Bu dee dina dee dee bu ñaaw moom, xëy na nga xam lu ñu xamut. Moom xaw ma ko moom. Dee bu ñaaw moom mënumaa wax nit buy dund man ak kii bu dee bu ñaaw lay def boobu moom mënuma ko wax. Kon nag sama gars yi, ok, ñu def noonu, di leen bëggee, ah, di leen ziar, di leen màggal, di leen ndamoo, di leen tiitaroo, kontaan ci yéen rek, di leen wax ne le combat continue. On resserre les rangs, on resserre les rangs. Nañu farlu, nañu fullaal suñu bopp, nañu am jom, nañu am fulla, nañu xam ne ñàkkuñu dara, ñàkkuñu dara. Maa ngi leen koy ñaan, on resserre les rangs, la main dans la main. Patriote yi lañ leen wax, këdd leen ñu dul patriote yi nag, fenkat yeeg soskat yeeg ñëpp nañ leen këddee ne on resserre les rangs, on resserre les rangs. Man nag suicide individuel pour une résurrection collective laay def, wax naa leen ko. Chaque jour ma ne leen ñii di dugg sama live yi di ma fenal ak sosal, nee naa leen bu leen ma défendre, bu ay leen leen ñuy wax, mënuñu ma teree wax. Xanaa Mollah Morgun gii toog, nga toog sab salon, taal sab internet, dugg fa Ne Mollah Morgun kii dañ koo jënd, Macky Sall la ko yónni. Xam nga ay duuli képp képp la. Kooku moom yow bu dee dangaa toog ak sa baay, xamal ni sa baay duulkat la, parce que boo ko waxoon ci kaw mu ne la bàyyil duul. Sa baay sax maa ko gën a gore. Loolu moom duma ko parewuma pour toog naan dama koy défendre, parewuma sax pour toog naan dama ciy werante. Vraiment man mii bu sa baay dawee maa taxaw de, bu ñuy jiiñ Sonko viol sa baay daw maa taxaw, maa dem ba jimmi jamono toll nii nii nekk corrompu quoi. Man ma nekk ko, man maay corrompu quoi, man laa man maay saaga ndey Macky Sall mu may fay. Kon de man maa am lu kenn amul ci Macky Sall, maay saaga ndeyam mu may fay, may yeewu di wax lu ñaaw ci moom di ko attaqué mu may fay. Kooku def man am naa lu kenn amul Sénégal. Ñëpp dañuy xalamal Macky Sall dafa am weccet, man rek maa koy saaga ndey di yàq nguuram, di yàq ay li muy liggéey, di yàq ay pexem, ñu may fay. Loolu de neex na. Ah yàlla na ma ñëw fay waay, ak li ma koy yàq nii yëpp di ko yàq nii yëpp ma koy liggéeyal. Ah war na maa fay lu rëy de. Xanaa ndeyam baaxut. Looloo ma ci dàqal man. Koo xam ne lu loo xam ci Macky Sall ci lu ñaaw maa ko wax, loo dégg ci lu ñaaw ci Macky Sall maa ko attaqué, lu mu teg pexe ma teggi indil ko Sénégalais yi, lu mu yëngal ba ñu waajal ma indil ko Sénégalais yi. Même lii muy def nii samedi bii tey waxoon naa ko Sénégalais yi, li mu war a def yëpp ma dem loqati ñëw wax Sénégalais yi pour ñu waajal seen bopp. Kon man maay liggéey Macky Sall di yàq ay plan am, di loqati ay plan am, di saaga ndeyam, di ko attaqué matin midi soir, di attaqué ay jabaram ak i doom ak i njabootam, di leen wax lu yàq ni xeme mu koy liggéeyal. Ah kon de man sa waay sama bamba maase na. Ah loolu de neex na. Ñeneen ñi di ko xalamal am sax problème mu nekk fa, man may saaga ndeyam di ko liggéeyal. Ah liggéey boobu neex na nag. Kooku moom toog nelaw muy dox la, di saaga ndeyam muy dox, di saaga Macky Sall ndey muy dox. Kon maa am man maa da maa gën a neex la sax waa toog muy dox yi, parce que man di saaga ndey Macky Sall muy dox la. Ey arki alxuraan billahi bu ñu yegsee seen kaw, bu ñu ñëwee seen kaw, waa APR yi ñuy yónni ñuy dof doflu, bés bu ñu yegsee seen kaw. Benn waa APR nee na ma Mollah yow waa Pastef yi mérité wuñ la quoi, da nga war a ñëw ci ñun, xam nga yow boo ñëwoon ci Macky Sall li yëpp du la ci fekk, xoolal ñoo nangam naa ma leen man de plaisir laa am ci xeexal Sénégal, xeexal Sénégal dama ci am plaisir, loolu rek laa ci am plaisir boobu. Pour lu tax ma war a ñëw ci Macky Sall pour mu ma jox xaalis ak yooyu, non, man plaisir ameewu ma ko ci xaalis, man plaisir ci xeex laa ko amee, xeex di xeex di acquérir ay affaire doo xam dama ko xeex di xeex di ñëw di xeex tungoom Ousmane Sonko di xeex di xeex di xeex ba teg ko pale pale. Man loolu mooy sama plaisir, du alal, du àdduna, du oto, du kër, du jabar ji rafet, loolu du sama plaisir. Sama plaisir mooy xeex ba libérer ce Sénégal, xeex ba mu am souveraineté nationale, xeex ba libérer le peuple sénégalais, xeex ba ñu dem joindre ci Mali, ci Burkina. Loolu mooy sama combat. Donc les gars, la main dans la main, lépp lu amaat dinañ leen ko wax. De toute façon on restera toujours des lanceurs d'alerte. Gisaat naa léegi ñaar ñu may jéem a woo ci samay informateur. Samay informateur nag gars yi dañoo jommi. Am na ñoo xam ne dañuy foog ni sax naan gouvernement bi la. Xanaa Sonko gouvernement bi doon wax ak moom. Sonko de lu nar a ñëw Sénégalais yi mu wax leen ko, xanaa kon gouvernement bi la. C'est gars yi dañuy jël gouvernement bi jël ko ne ñoom ñëpp Macky Sall lañ àndal. Ak bëri gouvernement bi ñoo xam ni Macky Sall rek lañ bañ. Ak bëri ci gouvernement bi ñoo xam ni loo tëgg ñu woo guddi ñu woo Sonko. Ak bari, ak bari, ak bari. Nan la Sonko doon def bay xam lu xew ba di ko wax sénégalais yi ñu naan ay waay kii Sonko du jinne, parce que dañ ko wax, ñi ko wax fu ñu nekk te ñuy décider ca gouvernement ba Sonko ñu loolu seede yàlla. Sonko ñu ne ci gouvernement bi ñooy tëggi plan am ñu génn dóor ko ko mu génn wax ak sénégalais ñu gis ko. Nu Sonko xamoon dañ koy tëj 55 jours ñu koy mu commencé vidéo xamoon na ko. Kan moo ko ko wax? Ku dul ku nekk ci gouvernement, ku dul ku nekk ci police bi, ku dul ku nekk ci gendarmerie bi, ku dul ku nekk ci au sommet de la république bi ñoo ko koy wax.
Donc patriotes yi ñi ngi partout. Wax information mu nuru wala mu dëgg rek nga ne noo koy gouvernement Macky Sall lay liggéey, loolu dof, loolu waa APR rek ñoo koy wax. Parce que da leen a metti saa yu ñu tegee plan ñu génne ko, saa yu ñu pexee ñu génne ko, saa yu ñu jéemee dal ci kaw askan wi ñu génne ko. Loolu da leen a metti nag. Loolu moo tax ñu rey François Mancabou, loolu moo tax ñu rey Didier Badji, loolu moo tax ñu rey Fulbert Sambou, loolu moo tax ñuy rey François Mancabou, loolu moo tax ñu rey Fulbert Sambou, loolu moo tax ñu rey Didier Badji. Information yii nga xam ni gars yi dañ koy génne di ko wili pande, sénégalais yëpp di préparer, du jóg pour taxaw, te loolu yegseegul. Donc bu ñu sañoon kenn du leen xamal. Donc voilà, on continue ce combat là. Non gars yi, dinaa def beneen d'ici demain, ma ubbi ligne bi incha Allah. Voilà, ma ubbi ligne bi bu soobee Yàlla. Ouais, c'est ça la solution. La solution, c'est de continuer les élections sans pour autant accepter sa décision. C'est ça la solution. Mais la solution bu nga wax ni, kan moo koy def? Kan moo koy def? Solution yi bëri na, mais ñan ñoo ko nar a def ak nan lañ koy defee? Boo ànd ak ay nit tam da ngay xam. Déggoo ma ne la man du ma saaga peuple bi. Peuple bi xeexuñu, nga ne génn leen, toog ci kaaw bi naan génn leen xeex. Peuple bi xeexuñu, nga bugg leen taxer di n'importe quoi. Man nee naa leen décision peuple laay topp. Dinaa dem loqati li am, lu ñuy waajal teg ci kaw peuple bi, lu ñu nammee toroxal peuple bi, dinaa ñëw yëgal ko peuple bi yëpp, peuple bi préparé wu. Mais bu peuple bi jógul xeex, dama leen di dóor, dama leen war a saaga, dama leen war a toroxal? Non, da ngay respecter peuple bi, sama gars yi. Yow xeexoo, moom xeexul, kee xeexul, kee xeexul. Ñun mënuñu nekk ci kaw bi rek jàpp sénégalais rek di wax di n'importe quoi. Solution bi xeex la, xeex la, xeex la, ay ñëpp xam nañ ko. Léegi yow mi di wax xeex la, xeexoo, ki nga koy wax xeex la, xeexul, koy di wax xeex xeex la, xeexul. Léegi da ngay respecter décision am. Xëy na am na beneen solution wala day déglu Sonko, mais bul ko agressé, bul ko saaga, bul ko manquer de respect. Parce que fi nga nekk nekku fa. C'est très facile. Man fii nekkuma danger. Ah, loolu discours boobu ñëppoo ko mun. Sonko ngi ci kaso bi, gars yi waaye génn leen waan, mais gars ana ngeen, génn leen, génn leen, taal leen taxaw bi, acca na boy, na boy, na tàkk, na tàkk. Gars yi day toog doo xool, na boy, na tàkk, waaye bu leen nangu retour, bu leen nangu na élection day am, ayca dem leen taal ko, na boy, élection day am, ayca gars yi génn leen, génn leen. Gars yi dina xool ni nga pare. Après ginnaaw suba nga nar a ñëw saaga leen. Ay buqat ngeen, ay toot ngeen, ay lappato ngeen, ay nangamtaan ngeen doon. Donc peuple bi da ngay am confiance ci moom. Xëy na lu tax xeexul am na lu tax, mais mi ngi toogul de, mi ngi wut leneen, mi ngi wut leneen. Man moom nee naa leen bokkuma ci ñi taxaw fii ne gars yi su affaire baa ngi nii, def leen li, def leen, defuñu ko, ma leen di saaga. Du ma ko def, du ma ko def. Ku mu naqari wàccal nga kaaw bi nga dem. Ñu ci bari ñuy wax loolu, saa yoo leen cliquer kaaw ba lañ nekk. Ñu ci bari, xool leen ci live yi, ñiy commenté 90% yi wax gars yi génn leen xeex la, génn leen, kaaw ba lañ nekk, kaaw ba lañ nekk de. Mooy ñi ngi ci sécurité, dara dalul seen kaw, ñoom duñ génnuñu, xeexuñu, sànniwuñu xeer, ñoom ñu génn leen xeex. Amuñu, kenn amul droit saaga peuple bi, kenn amul droit taxer leen de vaurien. Man maa wax loolu et j'ai confiance en eux et je les appelle encore pour une mobilisation, ñu booloo ànd bañ a bàyyi, te incha Allah dinañ am ndam, dinañ am ndam. Macky ne réussira jamais son projet. Loolu kay man maa la ko wax, wala yow doo, wala doo may déglu. Man nag damay wax ba sonn, mais des fois da ngay wax kenn répété la même chose. Maa ngi dem waay. Nee na moo la Macky, je te jure, Macky ne réussira pas son projet. Mais loolu moo tax dama, est-ce que mos ngaa dégg ma ne Macky va réussir son projet? Li may wax ngay wax de.
Man kay nee naa la Sonko cinquième président mooy Macky du réussir projet am cinquième, Sonko cinquième président. Lii lépp day mujj teguwaat ci loxoy Sonko, Sonko dirigé. Kooku kay moom mooy Macky de réussir projet am. Mollah, est-ce que Macky dañ ko arrêté? Macky déedéet, kenn arrêté wu ko de, kenn arrêté wu ko. Gars yi tamit, Sénégal tamit, waa xanaa Sénégal dafa am ay ñuy laay fële di wax leneen rek. Man comprendre ma comme ay affaire kaso bi, rey nañ ñett, xawma lan ak lan, tiire nañ fa ay bal. Mais ñan ñooy wax yooyu? Xam man du may seetaan live, xawma, mais ñan ñooy wax loolu? Tiire nañ fa bal, rey nañ ñett, duñ la génneel tur, kenn xamul. Mais ñooñu fu ñu jëlee loolu? Kenn mënul liggéey Sénégal. Information yooyu, xanaa boo nee rey nañ ñett nga génne tur. Man bu ma demee ba ne la rey nañ ñett, damay génne tur. Mais ñan ñooy toog rek di wax nii? Xawma fu ñu ko xala dër. Dóor nañ bal, kan, ban bal lañ fa dóor, kan lañ rey, kan la, lan mooy intention bi, lan moo tax ñu war a mun a toog di wax rey nañ nii, dóor nañ lan, pour lan après? Qu'est-ce que cela signifie? Lan lay signifier en fait? Ak lan lañ ciy gagné? Dina naqaree lijjanti Sénégal. Xoolal kii, il paraît que Macky est en détention. Ban détention? Gars yi, gars yi, bàyyi leen fontuwaay. Dama bëgg a dem nag quoi, dama bëgg a dem yéen tamit. Ah, xam naa kon loolu la, gars yi dañoo traumatisé ba di wax di n'importe quoi. Rey nañ ñett, dara amu fa. Man kay sa waay Rëbës direct, direct, direct laa woote, direct. Sama téléphone laa jël, sama crédit laa woote direct. Ñu fa nekk chef de cour yi, gars yi ne ma: "Mollah, fii dara amu fi. Ay ñun ñëpp ay patriote lañ, dara amu fi." Gars yi daal génn nañ cour 15 heures, am ñu fi doon plat déconné ndax affaire yi, ñu calmer leen, dugalaat leen. Gars yi toog, ñëpp a ngi nelaw, kenn deewu fi. Man mais dee ñee ma kenn deewu fi. Man leen man maire ñoo may woo naan ma seen doom yeeg nangam, ñu xool ba xam seen doom yi rey, ñu ne ma kenn deewu fi. Même ñun dañoo dégg loolu, ki fi kenn deewu fi, fii baltaako fi, suuf yëngu fi, kenn deewu fi. Mais ñëw rek taxaw wax nii, mais nañ ñu wax ku dee kan la, kan moo ko rey, yéen fetal ñoo fa daw ba mutinerie ba. Mais c'est gars yi nañ calme. Xeex kenn du gagné ci fen, kenn du xeex di gagné ci sos, kenn du xeex di gagné ci sos. Yàlla du ànd ak mukk soskat ba di ko jox ndam mukk. Yàlla du jox mukk fenkat ndam. Tant que xeex bii mi ngi ami fen ak i sos, du ñu gagné. Barke Alxuraan. Nañ bàyyi fen, nañ bàyyi sos, nañ bàyyi wax lu dul dëgg pour lu neex nit yi wala fitnaal ay njaboot, tiital ay njaboot te dara amul. Nañ bàyyi loolu. Des fois da ngay toog di dégg non, gars yi ñi ngi waajal xeex seen biir, Moussa Fall mi ngi waajal xeex ak kii, mais ay gars yoo xam lu ñuy wax ni teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Des fois ñu wax non, militaire yi bu ñu attaqué, am na général bu war a rey bu kii ne, mais comme ay film. Man gars yi, est-ce que duñu seetaankatu film? Est-ce que duñu seetaankatu film? Moussa Fall mi ngi waajal, jël na arme, attention, Moussa Fall mi ngi bugg a rey, mi ngi bugg a rey ñàngam généraux boo xam ni te duñu wax mukk tur. Moussa Fall rek lañ xam ci gars yi, Moussa Fall rek lañ xam ci gars yi. Ñoom gendarmerie bi, ñoom Moussa Fall lañ ci xam. Moussa Fall, Moussa Fall ak kii, Moussa Fall, Moussa Fall, Moussa Fall ak kan, kan la war a attaqué, kan moo war a armée bi jamono ji jubóowuñu, ñi ngi reyante seen biir te mosoo dégg armée bi ñàkk jubóo, mosoo fa dégg général bu ñu jàpp ndax dafa tiire fetal. Man daal dafay mel ni ñuy ay seetaankatu film lañ quoi. Armée boo xam ne mosoo fa dégg benn récalcitrant bu génn taxaw yore sax benn fetal dóor nga taxaw. Gars yi foog naa Netflix bi moo leen sonal. Seen Flix bi, seen waa Fenflix, Fenflix la, Fenflix du Netflix de, waa Fenflix. Parce que lii moom, lii comme film. Barki Seydina Mohamed, benn militaire fi puul, benn guerre amul diggante militaire yi, benn guerre amul diggante militaire yi ak gendarme yi, dara amu ca dara.
Te doo leen mus a gis benn lieutenant wala colonel bu génne fetal dóor ci kaw, musul am. Moo tax boo waxee loolu, man boo ma dayee dëgg dañ naan eh moo la ñi loolu lan la. Ma ne leen gars yi ne yéen a ngi rey ñu fii, ku fi reyante? Moussa Fall rek lañ xam nag ci gars yi. Moussa Fall, Moussa Fall, Moussa Fall, Moussa Fall. Bu ñuy wax gars yi ay coup d'état, kenn xamul kañ la. Ñoom bu ñuy wax ay waxu coup d'état, coup d'état, gars yi ñëw coup d'état, dañ coup d'état, Moussa Fall, Moussa Fall. Léegi nag am na xaw ma fu ñu jëlee lii nag, moom waa Fenflix génnati nañ ñëw. Am na ko naan non, il paraît que Macky dañ ko téye en détention. Ku ko téye en détention? Il paraît que rek, il paraît que. Waaye léegi ku ko téye, ku téye Macky en détention? Yooyu waa Fenflix, waa ëxlu Fenflix, seetaankatu film yi. Léegi Macky Sall, kan moo ko téye en détention? Fan la ne? Fan la ne? Ay information yu këtt këtt genn, information yu dul yegg mu këtt genn. Macky Sall dañ ko téye en détention, du la wax fan la, du la wax kan la, du la wax ku ko téye, du la wax kañ lañ ko téye, du la wax fan la ko téye. Loolu mooy information këtt genn. Ne la prison ba rey nañ fa ñetti nit, du la wax tur, du la wax sant, du la wax jëmm, du information këtt genn. Et ça passe. Fenflix yi di jàll, dañuy fen muy jàll rek, di fen muy jàll. Waaw, dama yaakaar naa ne Macky Sall, Marème Faye Sall moo ko téye en détention, parce que fu nekk nii moom ma nga këram toog, wax na la muy wax ba dem këram toog. Bu ñu xamoon ñu wër Macky Sall sax di xalaat ay coup d'état sax, dañoo xamul ay Maïssa Sele Ndiaye, ay ñoom Moussa Fall, ay ñoom Grand Mbay, kii Mbay, Mbay Cissé. Sénégal na ay Mbay Cissé. Macky Sall dafa wuru, amul kenn ku wër Macky Sall sax koo xam ni du ñooñu, koo xam ne mun na jël fetal naan day génn sax day tiire Macky Sall. Fu Mbay Cissé nekk, ñoom Mbay Sele Ndiaye bu APR, ñoom Moussa Fall, gars yi Macky Sall ñu ko wër ba 100 000 ans duñ ko rey, ba 100 000 ans duñ ko tiire, ba 100 000 ans du def dara te waxtaanu ceeg ñoom. Moo tax kuy xaar militaires yi naan dañuy def coup d'état, da ngay nax sa bopp rek. Ñun dañuy jël réew mi dem ca palais ba te du am benn coup d'état. Coup d'état bu amoon sax, ñoom ñoo koy def, ñoom ñoo koy créer. Mais coup d'état vrai bu ñuy jël Macky Sall jàpp ko tëj ko ni non, loolu moom boo la ko xaaree nax seen bopp. Xam na ñu baax ñi ko wër ñëpp retraité nañ, dalee na yokkal. Amul benn jeune officier bu fay taxawaalu. Ñu fa nekk ñëpp 60 et quelque lañ am, mu yokkal leen, defar lépp taxaw, defar équipe am ba mu baax, te balaa def dara day toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, doog a dem yoonam. Donc bu ñu xaar affaire bi ci ay coup d'état yooyu, waxtaan yooyu day perte le temps. Dama ne gars yi, Ousmane Sonko cinquième président, on continue ce combat, on continue ce combat, mobilisation, déglu le leader Ousmane Sonko, il sortira et dina wax, ñu jàpp ci lu mu wax, incha Allah. Man loolu laa gëm, te man maa ngi xaar Ousmane Sonko, maa ngi koy déglu, maa ngi koy xaar, te man gëm naa ni dina ma ci génne, te man gëm naa ni dina ma ci génne, génne bu rafet, incha Allah. Bu boobaa nag lu mu ma wax ma def. Loolu daal laa gëm, jiital naa ko, gëm naa ko, wóolu naa ko, dama koy déglu. Kenn mënu ma yóbbu ci leneen, dama koy déglu, point. Gars yi nag du jee keneen ñoom moo la Cheikh Niass a renoncé à sa nationalité sénégalaise, c'est bien. Loolu léegi loolu du information nag. Cheikh Niass am na ci droit di, wala Cheikh Niass du nit? Cheikh Niass am na ci droit di renoncer à sa nationalité sénégalaise kay, loolu du dara. Xanaa du nationalité rek, am na ci droit de. Loolu moom du information. Wala da ngaa bëgg ma toj ci? Ah, lu ma ci wax tooñ ko nag. Mu moom boppam, bàyyam di Sidy Lamine Niass, mu juddu Sénégal, xool am beneen nationalité bàyyi bu Sénégal bi. Ah, boobu moom ban information la? Loolu bëgg ma wax ci léegi, da nga ma ko bëgg a yëgal wala da ngaa bëgg ma toj ko? Da ngaa bëgg ma toj ko? Am na ci droit de, di ko féliciter ci loolu. Loolu baax na, loolu dara new ci.
Ah, damaa xam ni loolu kat damaa xamul information ni wala daf ma ko bëgg a yëgal. Waaw, mais kon baax na, bu dee loolu def na ko moom, baax na moom. Ku mun na def de, ku mun na def de Sénégal moom. Ah, merci beaucoup waaye neen daf ma koy waxal rek, je te le dis rek. D'accord, d'accord, yëg naa ko, yëg naa ko, yëg naa ko. Merci beaucoup waaye, jaajëf. Ak ban information ngeen jàpp ni yëguma ko, ngeen yëgal ma ko. Damay waaj a dem nag de, sama café gi sax sedd na. Booy Jules, Jules, tàngalal ma sama café bi tuuti waay. Sama jàmbaar yi waxloo nañ ma ba sama café gi sedd. Jàppale ma waay, jégalu de. Ah, nee na amul beneen nationalité. Léegi kon moom lan la? Nee na Cheikh Niass amul benn, renoncé na, amul beneen nationalité. Ah, kooku baax na, kooku kii la. Am na ku amul nationalité, am na ñu amul nationalité. Waaw, apatride la, apatride. Merci beaucoup. Kon Cheikh Niass apatride la, loolu tamit am na. Apatride la. Léegi ak ban information laa yëgut? Rebeuss bi moom kenn deewu fa, kenn coup d'étatwul Macky Sall. Moom bu dee dañ koo jàpp tamit, jabaram moo ko jàpp fu mu ne nii ca lal ba. Voilà. Ban ngeen déggaat? Ban ngeen déggaat? Man kay yëguma ko, dama ko gis ci net bi, yëguma ko de. Sa genre gi ñoo ko bind, yëguma ko de. Sa genre gi ñoo ko bind. Boo leen ko binduloon du ma ko yëg. Sa genre gii la de, du informateur ma ko wax de. Sa genre gii damaa tourné ci net bi, gis ngeen wax ko. Sa genre gi ko wax de, yëguma ko de. Vraiment, sama informateur benn woowu ma naan ma Cheikh Niass renoncé na. Ñoom yooyu ñàkk fayda yooyu moom duñ ko def. Sa genre gii ñoo ko bind, ma yëg ko. Man binduma ko, sama informateur waxuñu ma ko. Sa genre gii de ñoo ko bind, ma yëg ko. Boo ko waxuloon du ma ko yëg. Ban ak bana xewaat, bana xewaat, ban ngeen partagé? Nee na day ñaata da koy jaay, ñaata la koy jaayee? Ah, moom moo ko moom quoi. Sidi moom rek la jur. Kon moo doon Walfadjri daal, moo ko moom. Sidi moom rek la jur. Kon xam naa ne bu ñuy def miraas bi moo ko donn. Kon nag de moo ko donn. Kon Sidi doomam yëpp moom rek la jur. Moom moom Walfadjri moo koy donn. Waaw, am na ko ne Macky jàpp nañ ko, nee na si jàpp nañ ko. Ah, mais jabaram moo ko jàpp, gars yi, jabaram moo ko jàpp quoi. Mu ne Sidy Lamine Niass jàpp nañ ko, jabaram moo ko jàpp. Mi ngi Mermoz, mi ngi ca lal ba toog. Ban heure moo jot foofu? Mi ngi foofu de, mi ngi Mermoz de. Est-ce que ñoom yërëm new boo demee Mermoz di nga gis ko ko jàpp? Ma nga Mermoz toog, Marème di ko cuuraayal. Ban info fi am? Non, je suis jamais déçu. Man rek décevant ci boy, du ma trahir Sonko boy. Sonko nekk ci kaso bi, ma nekk ci diggu combat bi, mu yaakaar ma ci combat bi, may rus. Non, may rus di ko bàyyi. Sonko du ma ko bàyyi mukk boy, du ma ko bàyyi mukk. Kooku c'est signe de trahison. Sonko sama doomu ndey nekk ci kaso ba, ma war a libérer Sénégal, libérer ko, génne ko, ma ay ma ci jamono ji ak nu mu mettee nii, ma ne ko fa ñukk. Donc kon loolu signe de trahison la, de traître. Jamais. Je serai toujours à ses côtés, qu'il pleuve ou qu'il neige. Am na ko wax ni Macky mi ngi Qatar actuellement. Ah, xam naa mi ngi Qatar Mermoz, Qatar Mermoz, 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 mi ngi Qatar Mermoz. Sa boy, sa wax jooju dafa garaaw. Mi ngi Qatar, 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 mi ngi Qatar Mermoz. Si loolu ñi ma ko wax, nee na d'accord. Loolu yaa ko wax nag, waxuma ko nag. Bu lay jàpp man du man de, yaa ko yaa ne Macky jamono ji il paraît que dem na Qatar Mermoz. Waaw, d'accord, kon baax na. Mais guddeegul moom tamit, 22 mu dugg, 22 heures rek mu yegg Qatar. Mënoon na xaar tuuti tamit ba lamp yi fay. Moom teel naa dem di teel naa dugg Qatar de. Ay gars yi, maa ngi ñëw dem waay, maa ngi ñëw dem.
Jaajëf, bëggee naa leen. Ah, ma ñëw nekk seen ministre de l'intérieur. Booy, man nag seen ministre de l'intérieur boobu dina metti de. Si booy, man bokkuma ci benn parti politique. Si mus nga gis ministre de l'intérieur buy ànd ak police bi di dàq sàcc? Man nga xam damaa am jot. Man de bu boobaa du ministère de l'intérieur bu même bu police bi di ramasse damay ànd ak ñoom. Yéey waay, yii kon dinaa bëri policiers yi may dàq. Yéey lay la la, kon dëkk bi dina mel ni tulleeg male, kon doo leen am jàmm de. Yii lay la la, ay waay, ku tilimal taliba ba ma jàpp la. Ay waay, ku toj poto lampe ndax cagatu. Xam nga gars yi nekk ci koñ yi, buñ bëgg am seen gel, bëgg a fóonante, dañuy toj poto lampe ba. Cey bu ma la jàppee nga toj poto lampe, wala nga tëb, nga war a jaar ci tali ba, nga war a wiiri, nga brûler feu rouge. Yii bul ñaan loolu. Dina mel ni yoro ma jaayoon nag ba ne du dem. Yii man ak ministère de l'intérieur, réew mi dina mel ni armel. Barke alxuraan, réew mi dina mel ni armel. Kon di nga fo da ngay damay génn ñu ne Papa Mor génn na, Papa Mor ñëw na. Mooy paa yu soxor yooyu nekk ci kër. Damay génn rek, dëkk bi ne selaw. Papa Mor ñëw na, Papa gars yi daw toogaat seen place, yore seen kay, deux fois deux quatre, deux fois trois six deux. Yi bés bu ma doonee seen ministère de l'intérieur, di ngeen ko rëccu de. Hii réew mi dina mel ni cimetière. Cocc muut mbaa mott, xuuj mbaa noq, jub kocc kocc. Boo leen juumee ba ma doon ko, billaahi di ngeen ko rëccu, di ngeen rëccu ni ngeen doon juddoo. Hii waaye du ma ci caaxaan de. Même kaso bi, bu ma la dugalee ci biir, da ngay liggéey. Benn poto lampe boo toj, kaso bi du ma la fa dugal nga toog di lekk jagaande. Dama lay yee nga jóg dem liggéey. Ba liggéey poto lampe boobu ma bàyyi la. Poto lampe boo ko daanelee, dama lay jël dugal la kaso. Da nga doon naan ma sàngara ak di mandi ba mbëkk sama poto lampe bi, ma jël la dugal la kaso, ne la léegi xoolal leen ma ko, ñu dóoral la, ne la fii 15 jours di la génne, ngay dem di liggéeyal nit yi. Ku war a am jardin bu ñu war a bay, nga bayal ko ko, lu mu fay man maa koy jël. Ba nga liggéey sama poto lampe bi ba mat sëkk sëkk sëkk, njëgu poto lampe bi bañ delloowaat ko ba lampe yi lépp tàkk, ma libéré la. Nga kii fay na poto lampe ba. Loo def fay ko. Du ma la bàyyi mukk mukk mukk. Loo def dañ ko fay. Loo dof dof la, boo tojee lampe, ma tëj la, nga liggéey lampe ba ba mu mat, ñu delloo la, nga fay sax manœuvre bi sax yaa koy fay. Même kii war a delloo lampe ba yaa ko war a fay ci liggéey bi. Liggéey loolu nga daggi garab ak yooyu, ay nit yu ngay liggéey lu ma yóbbu la kër nit yi, garder la, nga liggéeyal leen, ñu fay ma, ma defar lampe ba, defar lépp, delloo la. Barke alxuraan, bés buñ ma defoon ministère de l'intérieur, du ministère de l'intérieur bu boo xam ne dañ koy moom de. Ah non non, defal ma kii tant de chiffre, man la defaluma lu tous, rien, nada. Fii ku gañe moo koy jël. Tous defalul ma la ko. Balaa ngaa génn di ma bëgg a delloo, dama wàcc sax, ma daw wax ko da daf maa bëgg a sant liggéey bu ñaaw, liggéey bu salte la may bëgg a sant. Maa lànk, maa bañ. Ministère de l'intérieur moom, barki alxuraan, boo leen ma ko defoon, di dëkk bi de dina selaw moom. Dëkk bi moom mun naa leen ko garantir ne leen wallahi billahi wa taalaahi, un an ma def ko ba mu ne cocc cocc, yee gaa yi ba mu saf-sap, délimité dëkk bi yépp. Fi ngay gaare di nga ko xam, fi nga warta gaare di nga ko xam. Nit yi ñiy liggéey, ñiy liggéeyal gouvernement bi sax ci sama ministère de l'intérieur ñoo ëpp sénégalais yi yore seeni këyit di wër rek. Ma defal leen tonne essence ñiy wër. Foo gaare oto waroo fa gaare, ñu noq la contravention, karek 100 000. Gaare na fii faraj 100 000, gaare na fee karek 100 000. Photo sa plaque sa lépp. Voilà, boo ñëwee ba la taal xool gis ni 100 000 lañ la fi dóor fi nga gaare la. Li may jël ci nit yi may liggéeyal sax ñooy ëpp sénégalais yi. Billahi di ngeen yaru, barke alxuraan, di ngeen yaru de, billahi di ngeen yaru ba yaroo yaroo yaru wala ñu yàqu ñun ñëpp. Bul ma xalaatal sax foofu, foofu boo ko defee dina metti de, dina mel ni nu yoro jaayoon. Waaye dëkk bi nu mu mel, Barke Alxuraan, dinaa ko construire, dinaa ko, billaay wallaay, ministère de l'Intérieur boo ma ko joxoon, nga xam ni jox ngeen ko sadique. Billaay, nga xam ne jox ngeen ko criminel. Dama ne man maay liggéeyal, ma amul budget, amul budget de. Dama leen di laaj quelques moyens, amul ay budget, ay milliards, non, mais dama ne lii laa soxla, jox leen ma ay oto, jox leen ma ay oto yu bari, wutal ma ay nit, ñu fay leen, ma dem ak ñoom ci liggéey bi. Man maay financer ministère bi, man maa koy indil financement, maa koy indil. Xam nga fii dañ leen di jox budget, man maa leen di indil. Maay dem topp automobiliste yi, topp ñii di dof doflu, di mbëkk ko, di brûler ay feu, di nangam, man maay indi xaalis. Contravention yi ñooy indi xaalis bi, ñooy dugal xaalis bi ba mu fees tep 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 ci ministère ba. Di jàpp rek, di leen liggéey. Kon loolu jarul ay budget milliard. Man maay indi milliard ci financement ba. Bu nit yi nag yaroo def cocc nag, boobu dootuma amati financement. Bu boobaa bu ma ci rëkkee ndëgg ñu bari ba ñu ne ah, pas allemand, pas allemand, pas allemand. Bu ñu nee pas allemand, ñu ne Mollah, pas allemand génn na de, pas allemand génn na décret, pas allemand nangam. Bu boobaa nag saa waay cocc la ñuy def. Bu boobaa moom doo amati financement, parce que dama leen di yar, te bu ma leen yaree dootuma gañeti dara. Bu ñu yaroo rek affaire ba baax. Mais man soxlawu may milliard de. Non, soxlawu may milliard de, non, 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 non. Ba réew mi am nañu ko mën a defar, dañ leen ko joxul. C'est que réew mi dañ ko war a bàyyi di ko joxe politiciens te jox ko gars yi bëgg seen réew, ñu yàgg jaayante ngir seen réew, ñu yàgg jaayante ngir seen réew. Bërki démb sañu waxtaan fii, loolu la woon, man ak sama benn cousin, man ak sama benn cousin fii, barke Alxuraan. Non, Mollah, yow bu ñu la joxee nguur, xam naa ne nit bu dëggu nga sax, yow doo sàcc, doo nangam. Jules, n'est-ce pas, loolu lañ doon waxtaan bërki démb? Ah, mu ngi déglu écouteur Jules.
Ah.
Lu ñu doon waxtaan bërki démb ak Ousseynou Sall, ba may wax naan buñ la faloon pour mbokk yi.
Waaw.
Njaboot gi. Lu ma la wax? Ah, man leen bu ma benn njaboot laa doon dugal.
Du ma dugal kenn.
Du ma dugal kenn.
Ku ko mérité.
Ku ko mérité rek moo koy def. Du man, du ma jël poste di ko jox papa, yaay, bàjjen, booy yu ji peccar ko, yooyu gëw ma ko man. Alors réew mi du ma ko séddoo kenn. Papa du ñëw ba ma jox ko ci, yaay du ñëw ba ma jox. Dama ko teel a wax famille tamit, tey bu ma doonoon dara dem leen wuti leneen, kenn du ma ci jox tus ku ko mérité wul. Te loolu samay mbokk laa ko wax, samay mbokk fii, affaire de famille. Man leen bu ma toogoon tey ngeen xam ni maa sadik. Yéen sax laay njëkk rëkk seen ndigg, yéen di rëkk seen ndigg. Dërëm du ma ko jox nit, dërëm du ma ko jox nit, barke Alxuraan. Ay affaire u gars yi noonu jox naa ngeen, non, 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 dama amul, dama ko moomul bala koy jox, dama ko moomul bala koy jox dërëm. Te loolu famille laa la wax de, du ay waxtaan nii de, famille. Man booy bi sama benn cousin, ma ne ko danga ma xamee sàcc? Mu ne ma non, musuma la xamee sàcc. Danga ma xamee triande? Non, musuma la xamee. Mus nga gis ku ma jàpp ndax triande ak sàcc? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko léegi dama war a doon nguur? Mu ne ma nguur day changé waate. Ma ne ko am ñu muy changé, nguur day changé waate ak ñi muy changé. Man mii, boo leen yaakaaree ni ma jël benn poste ngeen ñëw naan da ngeen ciy wut weccet wala jël poste, da ngeen di duul diwa, dem leen liggéeyi. Man dama gëm loolu, man dama gëm loolu. Parce que Alxuraan, di sàcc ay alalu réew ak tibb di def la neex, yor ay milliards, mais c'est que c'est inadmissible. Gars yi, tàggoo naa ba sonn, mais sénégalais bu may laaj na dañ mel ni ñu koy bëgg, dañuy bëgguma toog rek. Maa ngi ñëw dem waay, au plus méritant rek, au plus méritant. Kon gars yi, bu leen bàyyi, ñun suñu liberté ci lii la nekk, suñu liberté ci lii la nekk. Xoolal arrière élection yi, kan moo ci gën a mettile? Prisonniers politiques yi, ñoom Ousmane Sonko, les exilés, ñun ñii ñoo ci gën a mettile. Man mi waroon ñëw cakas bin bin, cakas cakas bin bin le 3 avril, man mi ku ma gën a mettile? Ndeysaan, maa ci gën a mettile. Cakas bin bin. Ñi ma doon xeexal ñu bëri dañuy dem Kaaw di ñëw, dañuy dem Sénégal di ñëw di man, mais les exilés, les prisonniers politiques ñoo ci gën a mettile. Man mii, ndeysaan, man mi toogoon sama waa daayira di ma ñaanal, May jël sama alal di leen jox, ñuy jàng xasida yi, may taal di ma taalal vidéo bi, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga ñibbi si si jàmm ak salaam le 3 avril. Tuf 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 tuf. Xoolal ku ci gën a metti le. Ngeen foog ne bu ma amoon possibilité jël Sénégalais bu max leen ci biti ñu occupé mbedd yi yo, maa ci gën a metti le. Donc billaay wallaay, lu ma ci def ci xaalis pour ñu ñaanal ma pour ma ñibbisi moon tey, lu ma def ci xeex bi lépp pour ñibbisi le 3 avril rek. Maa ngi nii, Macky Sall tënk sama billet xotti ma jom mi jaaxle nag di wuti solution. Am ay dof ñi ñëw, non ki dañ ko yónnee, dañ ko jënd, nañ ko nangam nangam. Non, sa waay munu leen ma détourné, may leen ma, damaa bëgg a ñëw le 3 avril. Le 3 avril dama bëgg a ñëw, yow may ma, bul ma tardel. Sama cakas bin bin bi anamu? 3 avril sama cakas bin bin bi Macky Sall daa bëgg a xotti sama billet bi nii. Mu continue le combat. Jàppale leen ma ci, jàppale leen ma ci lillahi wa rasuli. Sama billet bi Macky waru ko xotti. Dimbale leen ma lillahi wa rasuli. Le 3 avril dama ko décider ñëw ci cakas bin bin, cakas bin bin bi, bu leen ko yàq. Dimbale leen ma ci. Ku ma jàppale, Yàlla na la Yàlla jàppale. Ku ma jàppale ñu góorgóorlu taxaw ba nga xam ni élection day am, Yàlla na la Yàlla jàppale. Ki ma jàppale, Yàlla na la Yàlla jàpp. Ku mun a taxaw dimbale ma ci lii ba la élection yi am, ñu jël ko gañe ko, incha Allah, dem sànni carte ya gañe, ma ñibbisi le 3 avril, Yàlla na la Yàlla jàppale. Lillahi wa rasul, maa ngi leen ko ñaan, dimbale leen ma ci. Fall, bëgg naa ñibbisi de. Li ngeen di def nii bëgg naa ko de. Di dugg ci avion yi chaque jour ngeen tàggu ma. Ay waay, man chaque jour kenn génn tàgg. Ki ma dëkkal fii dem na, mi nga Sénégal. Comme man maay sacrifié bi, maa nga Sénégal di dund di happy. Maa ngi ko woo, mu ne ma mi nga Saalum. Man maa ngi fii toog depuis 2019, maa ngi fii depuis 2019, maa ngi fii, wër naa fi yëpp toogaat. Dimbale leen ma lillahi wa rasuli, jàppale leen ma ci. Bu ñu seetaanee waa ji delloo ma arrière ginnaaw, ma nar fi toogaat ñaata at. Ay waay, Yàlla bu mu ko def 2 ans, ma toog fi 2 ans torox tot. Jàppale leen ma lillahi wa rasuli, dimbale leen ma gaa yi. Sonko soxla na ndimbal, ma man soxla naa ndimbal de. Ay waay, Yàlla bu yaakaar tas waay. Cët. Kon fu mu ne nii foog ma toogaat beneen bu lu mu fu mu ne nii bu ko arrière 2 ans, foog ma toogaat 2 ans quoi, toogaat fi 2 ans quoi, di yuuxoo ko xeexaat fii ak 2 ans. Man loolu mënuma ko sax. Tey waa ji bu ko arrière woon un an, kon war naa toogaat fii di yuuxuwaat un an encore. Xalaatuma ko. Ku ko arrière 2 ans, fii laa nar a toogaat di yuuxu fii ak 2 ans fii. Non, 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 loolu mënul ne. Non, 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 loolu mënul ne. Non, boobu gëwma boobu. Non, yo, loolu mënul am. Loolu moom mënul am moom. Non, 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 boobu Yàlla bu ma ko sax xalaat, Yàlla bu mu dugg sax sama xel. Non, man 2 ans ma toogaat fi naa ay opération rëbb dëmm di yuuxu. Non, xalaatuma ko nag. Non, xalaatuma ko. Non, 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 2021, 2022, 2023, 2024, ma war a ñibbi si ñu may waxaat ay arrière at dëpp sama cakas bin bin ba pare ne ma kaay yeggali di yuuxoo kax kaas. Non, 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 boo boobaa nag dinaa xool neneen nu may xeexee, continuer xeex bi, mais sama bulli gi moom sonn na moom. Non, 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 mënul ne. Xaaral ma ñëw dem sax parce que sama xol gaa ngi commencé shine. Man li may wax yëpp fàtte naa sama bopp sax. Li may wax yëpp fàtte naa sama bopp. Man maa ngi wëri solution Sonko yu solution, ndekete man sama bopp sax damaa am ngandam maami problème te fàtte ko. Man fàtte naa ne sax depuis 2019 ñëwuma ci réew ma. Fàtte naa ne ba léegi maa ngi fii toog. Kon arrière gi man tam met dina metti ci man de. Man pour man Sonko kese la gars yi kii, ndekete man fàtte naa sax ni man Man ci ñi ñu tëj laa bokk di. Man ci bitim réew lañ ma tëj, ni ñu tëjee Karim lañ ma tëjee, ci bitim réew ma lañ ma tëj di. Man fàtte naa ko, maa ngi ci biti ñu tëj ma. Boo fi duggee dee, boo fi duggee ñu tàggale sa bopp ak sa baat. Man dañ maa tëj di. Léegi la dem naa ba fàtte sama bopp, ndeysaan. Doy na waar caat. Xaw ma lan laay wax samay tey waa ji bu ko reculer, xaw ma lu may wax samay parents, nañ ma yay nag. Hi caat. Waa boy Jules, boy Jules, Jules.
Waaw.
Waa yow.
Waaw.
Waa daara ja.
Waaw.
Sama xaalis bi ñu lekk ne dañ ma doon ñaanal.
Waaw.
Pour ma ñibbisi pour élection yi. Doo woo Pape Ndiaye laaj ko nu mu demee noonu? Ah, nañ ma ci jàppale parce que dañ ne woon dañ maa ñaanal fu nekk nii. Keroog woo ngeen ma naan ma ne tufli tufli, neel amin, neel amin, ma ne amin. Léegi lu ñu wax ci kii nar ko reculer nag? Non, amul naa ko wax booy wuy ma fi nga ci dama ne sama xaalis bi ngeen encaissé ba pare ne da ngeen may ñaan incha Allah ba 3 avril ma ñëw, nan lay dem ak nan lay dem ak yéen, nu may def? Non, wool ma ko, wool ma ko, wool ma ko. Non, wool ma ko parce que munul yombee noonu. Encaissé ba pare ne ñaanal ngeen ma, ne woo ma ne ma neel tuflil, neel amin amin, ma ne amin ba pare waajaa ngi nii di ko arrière. Da ngeen ma delloo sama xaalis wala ma ba xam ñaan ba daa sottem sotti, parce que munu ma fay toogaat ñaari at de booy. Non, dama leen koy wax nag, munu ma fay toogaat ñaari at ngeen encaissé ma ba pare naan ay jënd nañ ci neexa, jënd nañ ci jus, naan nañ ci ay jus, def nañ ci ay bernde ba pare maa ngi nii waajaa nga ko nar a arrière. Nu may def nag man? Booy, yow laa waxal de, ne man nan laa nar a def? Waaw, wool ma ko ñu teg mu wax ma bu dee ñaan yeeg sottiwul mu delloo ma sama xaalis. Man yenn yi dama cee sonn man di ñaan lu fii di jël sama xaalis di lu ne maa ngi koy def pour mun a ñibbi te waajaa ngi nii bëgg a reculer élection bëgg maa toroxal, yàq sama billet, yàggal ma fi. Non, munu ma ko nag, dama ne lijjantil ma loolu Jules. Ba yow laa wax de.
Waaw, maa ngi lijjanti.
Woo ko, wool Papa Ndiaye. Ñëwul en ligne. Waaw, dinañ ko lijjanti tey de, barke Rasulaay. Je suis fatigué, maa ngi ñëw dem lijjanti sama problème bi parce que man dañuy toog Ndakaaru, toog fa dajaloo di jàng, ñoom ñëpp wër di ma may yónnee naka te ñaan ya ni ngi nii waaj bu ko arrière ma sànq torox. Kon dañ may encaissé sama xaalis di yàqu, ñuy lekk sama xaalis ba pare may gën a toogaat fi ñaan ya ma doon ñaan ak ñi may doon génnaloo ay sarax, saraxel xar bu weex ak ñu def ko ay saamu set saam ak yooyu ma def yëpp pour mun a ñibbisi le 3. Ñi ngi nii waa ji bu ko dëpp, du ma ko nangu, du ma ko nangu de. Loolu moom problème boobu mun naa leen ko bañ a wax sax, man maa ko war a lijjanti. Dama ne ñii maa ngi ñëw ci ñi nga xam ne dañ mën a ay jëndal xar mu weex ak saraxe ko juróom-ñaari saam ak pour nga mën a ñibbisi si jàmm nangam nangam, loolu dinañ ko lijjanti. Ak ñi ma doon wax naan joxel ci daara ji ñu mun cee ñaan pour nga ñibbisi le 3 avril incha Allah pour mën a fekke màggalu déwén, yooyu dinañ ko lijjanti. Loolu dinañ ko lijjanti tay de. Maa ngi ñëw coupé ñi pare ñëw dugg ak yéen. Bu fekkee da ay charlatan ngeen, dinañ ci xam dara, wala ay tekkatu dir ngeen. Gars yi, maa ngi dem lijjanti sama problème bi. Wax nga dëgg de, man lu may wax wax yëpp fàtte naa ni man sama bopp fi ma toog nii buñ ko reculer ma torox, yàqu la yàq yàq. Man fàtte naa ko, man ne fii di wax di kaasal ñeneen di fàtte sax sama bopp. Maa ngi ñëw dem lijjanti sama bopp, man mi am naa problème lu ma war a lijjanti, maa ngi dem. Jaaw jaajëf, caaw caaw, ñu fanaan ak jàmm.